Asalaamaaleykum mbokk yi, ñi nga am mbégte dalal leen ci seen xibaaru météo. Yëngu-yëngu géej gi dana mi ngi wéy ni mbokk yi ci géej, rawatina diggante Ndar jàpp Ndakaaru dana fi desandi nag gànnax la mbokk yi. Ngelaw li wàññeeku na bu baax, waaye gànnax gi mooy wéyandi ba gaaw 16 ci weeru mai bu 4 waxtu ci guddi jotee. Leneen li gën a fës ci xibaar yi nag mooy poussière bi nga xam ne gis ngeen ko démb ak bërki démb ci asamaan si, dana fi desandi nag mbokk yi ba daanaka ci guddik ajuma ji. Li moo gën a fës ci xibaar yi, ñu jàll ci faram fàcc ko. Suñu nataalu satellite di ñu wan asamaan soo xam ni dana wéy di ami tuuti niir mbokk yi ci asamaan si, waaye li ci gën a fës nag mooy poussière boo xam ne dinañ ko nemmeeku ci réew mi. Ñi ngi xaar ni nag ay taw taw yu néew mbokk yi ci bëj saalum jàpp penku réew mi ca boori Kédougou, di ko dalee guddik tey gi, waaye tamit ëllëg ci alxames bi. Asamaan si niñ ko waxee léegi, niir yi dana néew lool mbokk yi. Mi ngi gën a fës nag ca boori Kolda, waaye tamit ca Kédougou ñu ngi fay xaarandi ay taw ci guddik tey gile, ay taw yu néew mbokk yi ànd ak dënnu ci boori Kédougou. Li des ci dëkk bi nag poussière bi moo fi gën a desandi, température yi dana wéy di dal ca boori sow, 18 degré muy température bi gën a néew ñu ngi koy xaarandi ca Mbour, 20 degré mbokk yi ca Ndar jàpp Louga, 21 degré ba 3 mbokk yi li ci des ci boori sow, rawatina Ndakaaru jàpp Thiès, Fatick, Kaolack jëm ba Sédhiou ak boori Ziguinchor. La jëm ca boori penku nag mbokk yi, température yu kawe ñoo fay desandi, guddi gi dana tàng ànd ak poussière ca penku réew mi, tàmbalee ca boori penkook bëj gànnaar ak penku, 30 degré jàpp 32 degré la ñuy xaarandi ca Podor, Matam jëm ba boori Bakel, 26 degré ba 9 ci diggante Linguère, Kaffrine ak boori Tambacounda. Ëllëg ci alxames bi mbokk yi, tàngaay bi dana fi desandi, tàngaay bi ànd ak poussière ak tuuti niir mbokk yi ci réew mi moo fi gën a fës. Tàngaay bi nag dana fës bu baax niñ ko gisee fan yi yëpp ci biir réew mi, 35 degré lay tàmbalee ci diggante Louga, Fatick, Kaolack ba Ziguinchor jëm ci 38 degré ba 40 degré mbokk yi diggante Sine Saloum jëm Bawol, waaye tamit ca boori Casamance jàpp bëj gànnaar ak penku. Température yi gën a kawe ñu ngi koy xaarandi ca Matam, Bakel, Tambacounda, toll ci 40 degré 3 jëm ba 40 degré 4 mbokk yi. Ëllëg ci ngoon jàpp guddik ajuma ñu ngi xaarandi ba léegi ay taw taw yu néew ca boori Kédougou. Li jëm ca Ndakaaru ak li ko wër nag, foofee température yi dana dal bu baax ci guddi gi, waaye tam ci diggu bëccëg gi comme niñ ko gisee file, 20 degré 5 ca Ndakaaru, 32 degré Thiès ak Mbour, 28 degré ca boori Ndar. Mbokk yi, ci tënk rek, tàngaay bi mi fi desandi ba léegi, dafa ànd ak poussière nag ci gox yu bëri ci réew mi. Poussière boobee nag dana fi desandi mbokk yi ba guddik ajuma. Ngelaw li nag wàññeeku na, waaye gànnax gi mi ngi wéyandi ci géej diggante Ndar jàpp Ndakaaru, dana fi desandi ba gaaw bu 4 waxtu ci guddi jotee. Lii moo doon fës ci xibaar yi, ñu jeexale kook daanaka feetuk Ascension bi ñu ngi koy souhaité nag suñu mbokku chrétien yëpp, di leen souhaiter une très bonne journée ak une bonne fête d'Ascension. Donc jërëjëf mbokk yi, jox leen dig daje àjjuma ci leen xibaaru météo. Jërë ngeen jëf.